Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall magum xamoon naa ko lay bañ a doon. L'Observateur nañu moo taxit teel naa yëglu, teel a alerté. Démb ba ñuy ubbi ca jam ñaajo ndaje mi ñu jagleel waxtaane wàllum ndox ci àdduna bi, mu di neuvième Forum mondial de l'eau, fa la waxee moom Macky Sall li ay jafe-jafe ndox mën a jur ne ay conflit ci àdduna bi. Soleil national tuddee ko l'alerte de Dakar, mu di yëglu gu ñu teel a yëglu fii ci Ndakaaru ngir mën a moytu musiba yi mën a tukkee ci am ndox. Journal bi xamal ñu ne atum 1990 ak léegi, junniy jëye yoo dégg ci àdduna bi, mu di ay catastrophe, bu ñu dee 100 la, 90 yépp am ndox ko sooke. Ñoom kilifa yewoon ca ndajem démb ma, Soleil nee nañu sàkku nañu it ci réew yi am doole ñu bal Afrique bor yi mu gàddu te mu tukkee ci wàllum ndox. Ñu dox dem ci Sud Quotidien mi xëy moom it dañuy wax ne kii di Macky Sall, ci turu président Union africaine gi mu doon, sàkku na ci réew yu G20 yi li ñuy def ak di ko wax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mbirum ndox mi, ndax doon na loo xam ne bu ñu ko seetaane baa ñu sàggane ko mën naa jur musiba ci Afrique. Les Échos nañu yamu ca ne moom président Macky Sall wax na bëgg-bëggam ngir ñu dugal Union africaine ci biir kuréel gii di G20. Xam la ne it ni juróomi nit yu ñu jël ci àdduna bi, ñaar ci ñoom mënuñoo jot ci am ndox ni mu ware. Mu ne it lu mat 2 milliards yi doomi aadama yu teg 100 million ci àdduna bi, ñàkk pexe tax na ñuy jëfandikoo ndox mu baaxul. Journal L'Info xëyee information bi tuddee ko l'alerte de Macky. Macky Sall nee na li xew ci ndox mi, bu ñu ci sàkkuti pexe, dafay gën di doy waar rekk di dem, ndax nit ñaa ngi gën di yokk, dëkk waay yi gën di màgg. Kàdduy président Macky Sall yooyee moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Kii di Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, moom it ay kàddu yu mu yëkkati jëmee ko ci ndajem ndox mi ñuy amal ci Ndakaaru mi ngi ci Le Quotidien. Barthélémy Dias nee na neuvième Forum mondial de l'eau gi ñuy def ca Diamniadio, forum des terroirs la, waaye du forum des états. Ci Les Échos mënuñu fa ñun mënuñoo bokk ci ndaje moo xam ne dañ fay toog rekk di waxtaan. Weesu nañu jamonoy wax, jamonoy jëf la ñu toll. Moom Barthélémy Dias ba tey mi ngi ci Walf Quotidien. La mu fa wax moo di ak réeroo du am diggam ak Macky Sall. Ñi réeroo ba kenn xamatul fan la sa morom féete moo di waa Bokk Gis-Gis ci diwaanu Mbàkke. Source A ak Vox Populi di ñu xamal ci seen xët yu njëkk ne honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly mi ne woon coordonnateur départemental bu Bokk Gis-Gis ca Mbàkke, gaa yi dàq nañu ko, bokkatul ci Bokk Gis-Gis. Ñu gis ci Vox Populi président des cadres républicains du Sénégal di Maxime Montero. Yéenekaay bi dañuy wax li tukkee ci ndaje mi mu woote woon démb ci altine ji ca Nioro jëmoon ci wàllu parrainage bi. Vox Populi nee nañu ndaje la moo xam ne fu nekk la militant yi jóge woon ca Saalum demoon wuy ji ko. Li mu leen sant moo di ñu góorgóorlu ba ci wote législatif yi ñu jëm ñu am fa majorité absolue ni ko président Macky Sall bëggee. Moom Maxime Montero, yéenekaay bi nee nañu ñaawlu na fay li mu tuddee ak ñàkk sincérité gi yenn responsable yi parti bi wane keroog ba président Macky Sall demee ca Saalum. Nee na ci juróomi responsable yëfa yëkkati kàddu, ñaar rek ñoo fa wax luy dëgg lu ñu mën a dégg, waaye ña ci des ñëpp li ñuy wax président Macky Sall dara du ca dëgg. Wax nañu lu leen neex, wax nañu ay sos te rusuñu ci dara. Li rus lu dëgg mi ngi ci Source A. Ubbil yéenekaay bi ca mairie bu Parcelles Assainies, journal bi nee nañu équipe municipale bu bees ba fa nekk, seen première session ba ñu ko convoqué, bu ñu demul luye ji ay chaise, nit ñu duñu am fu ñu toog. Li ko waral nee nañu moo di ca mairie bu Parcelles Assainies dara amu fa. Chaise yaag ordinateur yaag fauteuil yaag taabal yi lépp la gaañi roñu yóbbu. Ñi nga xam ne ñooy adjoint yu maire bu bees bi, ba ñu leen falee ba léegi mënaguñoo dem ci seeni bureau ndax bureau ya dara fa amul. Li ñu libération ne moo am ca Sonatel, ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, lu toll ci 990 millions moom la ñu fa caxat-caxatee sàkkal ko pexe. Benn mafia bu ne woon ci seen biir moo doon manipuler système vente carte yi, daanaka 2 at a ngi mu nekke ko. Libé di ñu xamal ci woowili wàll am na ñaar ñu ci tegagum loxo yoo xam ne ci agence Boulevard de la République la ñu ne woon.
Seen savon yi di créole.